Serigne Touba la ko xamee. Man ci loolu lañ xamante, ndax man mat naa ko doom, mat naa ko sët sax yaakaar naa. Waaye moom ab jullit la, jullit àqan la, gor su set wicc la, murit saadix la, boroom xam-xam la. Boroom xam-xam boo xam ne nag man mii personnellement tànqe naa ci moom lu baree baree bari loo xam ne mënoon na maa dox at yu bari te duma ko am, waaye Yàlla damaa dajaleeg moom. Mel ni nag kon ndimbal lu ma Yàlla defal la, waaye du sama liggéey wala du sama yitte, du amul daal lu ma defal Yàlla lu tax mu boole ma ak moom, te may ku bëgg Sëñ Tuubaa di gëstu ci moom, bëgg di gën di xam ci moom dara. Loolu mooy sama passion man. Sama passion mooy di gën di xam Sëñ Tuubaa, di gën di gëstu ci moom. Waaye mu defal ma ci loo xam ni yombul. Mu di ko def nag avec une grande responsabilité, ndax moom li mu yor ci ay documents am na ci yoo xam ni du ko génne. Xam naa loolu. Am na bis ma dem Daaru Musti, Daaru Moxti la léegi sax, def naa ci kayit yi léegi Daaru Moxti def nañ ko ci. Mu wan ma ay kayit yooyu sax numérisé wu ko, ndax yu ci bari da ko numérisé, waaye da ko denc classé ko. Wan ma yoo xam ne dañ caa bind à ne pas divulguer, nga xam ni doo photo, doo photocopier, doo yóbbu, te it doo wax la ca ne, ndax man loolu moom du ma ci wax.
Defe naa dinaa ko lakk bala maa faatu.
Mu ngoog. Li ma bëggoon wax foofu mooy moom day ku am wàccuwaay ci histoire yoon wi, waaye ci histoire réew mi ci boppam, ndax waxtaan yi muy def ci chaîne am boobu di Xam Sam Réew TV, yaakaar naa ko ne gis na ko. Am na ay pàcc yu muy doon, léeg-léeg day tontu nit wala muy leeral, léeg-léeg day indi ay épisodes yu boppam yoo xam ni day concerné dameel yi wala teeñ yi, wala nga xam ni ñu bari buñ déggee sëñ Mbaye Guèye Sylla dañuy wax liggéeyaa ko nu borom daaru. Buñ nee liggéeyaa ko nu borom daaru, ñu bëgg koo tëj ci yoonu murit, jàpp ni ñoo ko moom, fekk c'est un patrimoine national. Dama jàpp ni bu fekkoon am na raaya bu ñu war a joxe ci mboorum réew mi, ci ku ci gën a sonn, gën ko jox yitte, te feebar ak sonn du tee saa yoo ko yëg, saa yoo ko fëggee laaj ko dara ci lu jëm ci mboor, rawatina ci sëñ bi, dalay tontu. Ñëw na ba sama kër ca France, def na fa bu ma juumul 10 fan wala jege na ko, waaye duñu waxtaanee lu dul histoire, xam-xam, sëñ Touba ak Sénégal. Ba ci téere boobu nga xam ne bindoon nañ ko maak moom, man dama ne ko yow da nga maa defal loo xam ne mënuma la koo fay, ndax xam lu ñu wax ci sëñ Touba te du noonu, nga man koo jubbanti te defoo ko, yaakaar naa bu dee taalibe nga boo fi jógee, yaakaar naa di nga desee tàlli. Kon man ba ma ko waxee rek laa ne ko dinaa ci def yitte ju kawe, te nañ ko liggéeyee. Yaakaar naa ne suñ ku ñu bëggoon a defalaat mel noonu wala nga defloo ñu ko, duñ ko mën, ndax booba du ñu nelaw guddi. Moom Sénégal la ne, ma ne foofa, waaye liggéey nañ ko ba yegg te tooguñu maak moom, waaye it xamuñu fu ñuy nelawee maak moom. Maanaam lu ma yónnee, waxtu bu ma ko yónnee dana ko fekk muy dana ma fekk may xoole.
Le 16 juin lañ ko tàmbali, mu jeex le 16 juillet.
Mu ngi noonu.
Weer lañ ko def, dañ ci daan fanaan ba bët set.
Mu ngi noonu. Kon loolu moom laa bëggoon a wax ci sëñ Mbaye Guèye Sylla, di wax ni na ko ñëpp ñaanal sunu boroom defal ko gudd fan ak wér ak njaboot tamit. Maa ngi leen di gën a ñaan, ndax ci laa bokk man, ñu gën a jege sëñ Mbaye Guèye Sylla bu baax ci lii mu yor, ñu man koo aar ba nga xam ni li mu ci bëgg a def ci wane ci xam-xam dina ko mën a def, waaye it ni mu ko classé ak ni mu ko defaree yépp ñu xam ko ba nga xam ni dana doon un patrimoine national. Maa ngi woo it autorités yi nga xam ne ñooy saytu culture ak histoire réew mi, ñu jege ko bu baax a baax, ndax li mu yor waxoon na ni bu dundaatoon 100 at it Yàlla na ko dund, du ko mën a exploiter. Kon Cheikh Omar Bamba, man sëñ Mbaye loolu dong laa ciy mën a wax, ndax am na nu ma ci doon waxee wax ji du yegg. Kon jéem naa nag, ngeen baal ma, Waaye foofu rek laa ci mën a yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.